Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info point net, di leen jaajëfalaat saa su ne ci seen jotaay bu am solo bi lee di seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi nag ak mbégte tey dalalaat fi ki nga xamante yaakaar naa dootu ñu leen ko présenté ci kër gi tey, di Serigne Cheikh Gueye borom Joni Joni. Tabarkàlla, ñu di ko santaat bu baax a baax ci disponibilité bi nga xam ne mayaat na ko askan wi, borom Sénégal waaye itam borom Mali. Loolu daañu ci gën a waxtaan, di borom xam-xam tabarkàlla ci produit yi nga xam ne tey indiwaatal na ko askan wi. Duñ ci sori. Serigne Cheikh Gueye borom Joni Joni, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Salaamun xawlan min rabbin rahimi. Ñoo ngi lay nuyu di rafetlu dalal bi ngeen ñu dalal, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi yépp, di ñaan kenn ku ne suñu kàddu fekk la ci jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Cheikh borom Joni Joni tabarkàlla. Ñu dellu si waat ci kàddu gi nga xam ne bu ñu waxee Joni Joni ñu bari bari xam naa wax waxaat du bari wax, waaye ngir askan wi wan a mën a jariñu ci diwaanu Mali itam nañ la fa bàyyi xel, jox la fa bopp tabarkàlla. Turu Joni Joni ba léegi ñu bari itam ñoo ngi koy laam-laamee. Lan moo waral li ni mel tabarkàlla? Résultat yi la wala lu mu doon?
Waaw, turu Joni Joni bi dafa doon loo xam ne histoire la, ndax garab yi ñuy wecciku nii muy ay garabi kàttan, garab yooyu dañ daan wër ci luumaay alpulaar yi di ko jaay. Léegi bu ñu ko daan jaay ci luumaay alpulaar yi nag, alpulaar yi ñu ko daan jaay, bu ñu ko jëfandikoo waa rek lan leen ciy wax dañ koy gis ca daar daar bi. Léegi nag ñuy def fu ñu ma seen ci luuma bi rek di ma wax borom Joni Joni, Joni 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 nag moo ma topp ba fi mu ne nii. Waaye man Joni Joni, bu ñu waxee dëgg te yàlla tax rek, tufliñ ko ci sama nopp, waaye tur wi nag mu ngi baaxee ko ci alpulaar yi. Loolu moo indi Joni Joni ji ba fi mu ne nii.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Gueye borom Joni Joni. Yaakaar naa ne mbokk yi, jotaay bi dañ ko yàkkamte lool, ndax ay diir xëy na génnam dina ko gën a espacé ngir rek askan wi tabarkàlla, ndax tamit liggéey yi nga xamante ni macha Allah moo ngi koy def waaye tam ci diwaanu Mali. Ñu daal di ñëw ci sëñ Cheikh, ay jamono ba ñu lay xool ay temps ba nga fiy njëkk a ñëw, demoon nañ ba xawal ñoo jaaxal, ndax dañu gis ni sax daanaka kawar gi macha Allah da nga ko wàññi. Mu mel ni da ngaa génne produit, da nga naan ma benn kàddu rek nga ma mës a wax: doomu aadama moom balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk ba noppi. Muy produit boo nga xamante ni da nga ko indil soxna yi waaye indil ko góor ñi tam. Loolu tam dañu bëgg a xam fan nga ko doon ne yaa koy defaral sa bopp wala da nga koy jëli feneen.
Ñu ngi lay santaat bu baax ci laaj bi. Bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Léegi bi ngay dugg si yaa ngi naan ma ndax dangaa wàññi karaw gi, ma ne la waaw. Produit bii nag moom lañ liggéey boo xam ne day sëqal karaw. Ñun ñoo ko liggéey ci suñu loxo bopp, ndax nag ku sonn rek yàlla jox la xam-xam, na fekk ngay sonn ci li ko jar. Ñun nag dañoo sonn ci gëstu xam-xam ba yàlla jox ñu ci lii mu ci jox nii. Produit bi képp koo xam ne maanaam danga am karaw guy ruus wala nga am jafe-jafe sa karaw sëq, boo ko utiliser sa karaw dana sëq, moo xam góor moo xam jigéen. Àgg na ba ci ki nga xam ne sax dafa bëgg ay karaw yi sikkin, su ko dee utiliser dana am ay faas, dana am ay sikkin ci lu amul sikki sàkk. Boo commencé utiliser 9 jours ngay commencé gis résultat, mu nekk lu leer nañ, amul suba amul ginnaaw suba. Boo ko jëfandikoo liñ la ci wax di nga ko gis ci lu amul benn werante.
Mbokk yi, kooku mooy produit sëxal karaw góor wala jigéen. Dégg ngeen li mu ko waxee, ci boppam la ko njëkkee, ndax ba mu ñëwee sax man maa ngi doon wax produit naan ko xanaa sa karaw kawar gi da nga ko wàññi, ndax su ko bàyyi woon ëpp na ni ñun xam nañ daanaka li nga xam ne foofu la karawam tolloon, te wax na ko, yaakaar naa leeral na ko ci askan wi. Sëñ Cheikh, dañu dugg ci li nga xam ne muy baatu kër gi nga xam ne tey bokk na ci li nga xam ne tey bëgg nañ jotaay bi amaat, muy li nga xam mu ngi lëmbee jamono. Sëriñ Cheikh Gueye borom Joni Joni, Joni Joni gi nag dëgg-dëgg mu ngi mel ni gars yi moom ñu ngi lay gën a yokkalaat grade de.
Waaw, baatu kër gi boo déggee ñu tuddee ko baatu kër gi, garab gi sax yàlla dogal na biñ koy defar daan ko weccee ko ci luuma yi, boobu tuddutoon baatu kër gi. Waaye jamono bi nag lu mu gën di dem garab yi di gën a avancé, am ñoo xam ne dañoo ñàkkoon kàddu seen kër ndax néew doole ci wàllu lal, waaye biñ commencé utiliser garab gii di baatu kër gi dañoo amaat kàddu seen kër. Te damay wax wax bu leer nañ, garab gii dafa am jooni jooni, am traitement. Jooni jooni bi buñ la ko joxee utiliser léegi gis léegi la, amul suba amul ginnaaw suba. Boo ko utiliser liñ la ci wax boo ko gisul boo ñëwee ñu delloo la sa xaalis. Ak loo ñàkk kàddu sa kër ak loo ko ñàkk-ñàkk boo ko utiliser da nga amaat kàddu seen kër. Wàllum kàttan nag wax yi bari na ci, mais man duma mas a taxaw di saboote kenn wala may xas kenn wala may taxaw naan sama garab ba baax yeneen garab baaxul. Waaye garab gii xam nga parfum bu neex làmmiñ du ko jaay, bakkan koy jënd. Yow miñ ko jox buñ la ko joxee iseen xool rek.
Te li ma wax, wax bu leer nàññi la. Buñ la joxee baatu kër gi nga utiliser ko te gisoo ci sa bopp, boo ñëwee ñu delloo la sa xaalis. Billaahi wallaahi, lu leer nàññi laa la wax. Dalay jox kàttan goo xam ne gu amul sikki sàkkal. Xam nga am na ñoo xam ne dinañ la jox garabu kàttan ngay naan jëmale suba wala ngay naan jëmale déwén. Bii dañ koo liggéey pour jooni jooni, liggéey boo xam ne pour traitement la. Soo ko utiliser, boo gisul li ma la wax, boo ñëwee ma delloo la sa xaalis. Billaahi wallaahi. Baatu kër gi nag dafa am loo xam ne bu ma ci dee wax sax day xaw a am nu mu demee. Waaye baatu kër gi, résultat bu ne am naa ko ci. Bari na ñu ñu ci xam. Te damay wax ne nag nit man doomu aadama man nga koo roy ci wax, waaye roy ko ci jëf lu jafe la. Sénégal nag réew mu naqaree waxee la, ndax loo wax tey bu subaa nga génn keneen wax ko. Mais garab, mais li ma wax, képp ku gisul boo ñëwee ma delloo la sa xaalis. Wax boobu lu jar a bàyyi xel la, parce que wax dëgg dafa neex. Te am na loo xamante ne bii nopp a koy dégg waaye xol a koy nangu. Dëgg nopp moo koy dégg waaye xol moo koy nangu. Te képp koo xam ne maanaam dëgg dina dugg ci sa xol, boo dégloo li may wax xam ne lu leer nàññ la. Su ma la joxee garab gii di baatu ko nga utiliser ko, gisoo li ma la wax, boo ñëwee ma delloo la sa xaalis. Billaahi, boo ñëwee ma delloo la sa xaalis.
Jërëjëf Serigne Cheikh Gueye borom Joni Joni, yaakaar naa loolu leer na. Serigne Cheikh Gueye borom Joni Joni, mu mel ni da nga ne góor ñi lépp loo xamante ni dafa pan ci ñoom, yow da ngaa pare pour dépanner ko. Tamit ma laaj la itam, ma ne la yow parfois góor ñi rek ngay waxal, nga ne ma déedéet, damaa ñëw tey sama yoon wi gën a leeral góor ñi li nga xam ne daf leen réeroo mbir, waaye itam ak jigéen ñi. Sëñ Cheikh, loo indi laatal góor ñi?
Waaw, góor ñi li ma leen indi laatal, produit bii ngay gis moom la ñuy wax yokku awra. Yokku awra nag, 100 nit ñoo wàññi Sénégal, 90 yi gëmuñu ko.
Mais ñu bëri dañuy wax ne ñengo la, loolu amul quoi, ñu bëri dañ koy bañ.
Non, loolu ay wax la rek, loolu ay wax la rek. Doomu aadama loo xamul neen xawma ko, loo mënul neen mënuma ko. Waaye Yàlla suñ borom suufam su yaatu sii ak gàncaxam yu bari yii, yow fi nga gëstu yow ba sa xam-xam yem fi, am na ñoo xam ne seen xam-xam foofu la commencé. Man na xawma lépp, waaye li ma xam nii te di ci wax, ku ci jëflanteeg man di nga am résultat. Produit bii mooy yokk awra. Boo ko utiliser sa awra dana yokk ci lu amul sikki sàkk. Li ma waxoon laay waxaat rek, bu ma la joxee nga utiliser gisoo li ma la wax, boo ñëwee ma delloo la sa xaalis. Billaahi wallaahi, boo ñëwee ma delloo la sa xaalis, ndax lii lu leer naññ la.
Mais sëñ Cheikh, lu tax dafa mel ni da ngay garanti, est-ce que loolu wóor na? Parce que ni ma koy waxee wóor na, xëy na wóolu sa bopp tax ak tur yi, xëy na li nga leen gàlloo mooy garaat bi ñu la jox, mais doomu aadama moo yàkkamti nag, sëñ Cheikh.
Waaw, doomu aadama dafa yàkkamti. Doomu aadama nag lu mu yàkkamti yàkkamti, bu yàkkamtee tamit nay dugg ci lu leer rek. Moo tax ñun lii biñ ci amee lu ñu leer rek ñu ciy waxee lu ñu neex, parce que li nga xamante ne bii da nga cee am résultat bu dul résultat bu junne, yóbbu ko fu nekk ci àddina bi. Kon kooku noo ciy waxee rek lu la neex waxee ko. Ndax bii waa ji ma ko mujjee jox mi ngi tudd Njaase Juuf la tudd, nekk ca Turki. Nee na maanaam bi mu ko yóbboo ci naar yi, naar yi dañ ne ko lii buñ ko essayé mu normal, loo ci yorati mu jeex. Waaye alhamdulilah, ba mu leen ko joxee affaire bi normal, fi mu ne nii wëloor wu ne la ci jënd di ko yóbbu di leen ko joxaat. Li may wax mi ngi may dégg, sosaluma ko. Mi ngi dëkk fii ci si bu xotaan, yóbbu na ko ba Turki di ci am ay résultat. Man ma ci am résultat fu ne ci àdduna bi, te Yàlla boole na ma ceeg ku ne nag. Yàlla boole na ma ceeg ku ne, ku nekk ci biir réew mi ak ku nekkul bitim réew. Am na yoo xam ne nag suñuy teggin mooy ñu ñuy tudd yenn tur yi wala di waxee nenn ni, mais résultat bu ne am nañ ko ci. Soo ko utiliser sa awra dana yokku, te bu yokkut boo ñëwee ma delloo la sa xaalis. Billaahi wallaahi. Waaw, lu leer naññ la.
Kon leer leer na. Ñu ñëw ci soxna itam, nga ñëw ne yow ne tey dangaa ñëw tey am loo beral soxna yi. Waaw, mu mel ni dafa am loo xamante ni rek dangaa ñëw rek beral ko ñi nga xamante ni moo di soxna yi, sëñ Cheikh borom Joni Joni.
Waaw, xam nga ku wax góor da ngay wax jigéen, ndax Yàlla suñu borom mi fi wàcce góor moo fi wàcce jigéen. Produit bi ñuy bii ngay gis nii nag moom la ñuy wax xatal. Jigéen ñi nga xam ne maanaam dañoo bëgg a formé waat, ñu jéggal ma ci kàddu yi, ndax bu ñu sañoon lu ñuy wax ci yar ak teggin lañ koy wax. Waaye képp ko bépp jigéen boo xam ne awraam dafa kii, mu bëgg mu formé waat xat, bu ko utiliser awraam dana xat ci lu amul sikki sàkk. Nañ ma jéggal ci kàddu yi nag, am na yooyu bëgguma koy wax sax, waaye njàngale ak faj moo ni mel. Waaye man lu ay teggin bokkut bokkuma ci, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, kooku mooy Serigne Cheikh Gueye borom Joni Joni. Tabarkàlla rek ñu rek ànd ngeen ci seen jotaayu kàggu mag ñi tey. Gis ngeen tam lu mu indiwaat ngir rek teg ko ci table bi ci jamono ngir rek taxawu askan wi. Ñu daal di ñëwaat ci li nga xamante ni tey dañuy ñëw ñi nga xamante ni tey, sëñ Cheikh, da nga ne ñu bëree bëri tey ñëw nañu, dee nañ la, waaye te dañoo tekk seen ceinture. Xam nga tam wax gi d'accord, seede yi bari na, waaye da nga ne man lii dama wóolu gi ma ko wóolu moo tax aw ma ci sikki sàkk, ndax daanaka xam produit bi ma xam produit. Dañu bëggoon xam, sëñ Cheikh, Mali lay jógee wala da nga koy liggéey fii di ko yóbbu Mali? Parce que ñu bëri loolu jaaxal na leen.
Waaw, produit bii ngay gis mooy produit buy wàññi biir. Ñun Mali dañ fay jëlee xam-xam di fa yóbbu xam-xam.
Buñ la waxee dëgg te Yàlla rek tax, li ëpp ci suñ xam-xam Mali lañ ko jële. Ndax réew moo gis am na lu leen Yàlla may. Amul menn réew moo xam ne suñ borom da leen a may lépp lépp ñu man lépp. Li nga xamante ne bii gëstu nañ ko Sénégal, gëstu ko Mali, li ëpp ci suñ xam-xam Mali lañ ko jële. Yii ay garab yu naturel la. Képp koo xamante ne bii da nga am biir bu rëy, muy góor muy jigéen, soo ko utiliser sa biir dana wàññeeku te du la yàqal dara. Feebar boo am mën nga koo naan, moo xam muy estomac, moo xam muy diabète ak lu mu mën a doon, soo ko utiliser sa biir dana rës ci lu amul sikki sàkk. Loolu moom lu leer naññi la. Xam nga am na ñoo xam ne biir bu rëy dana leen yóbbee, bu dee ci góor ñi, biir bu rëy dana dem ba manqué loo leen kàttan, parce que doomu aadama deret bi war a jaar ci moom pour muy mën a jot boppam dëgg-dëgg, kooku bu baree graisse, deret boobu ni mu war a circuler di jaar fi mu war a jaar du jaar foofu. Moo tax c'est rare ngay gis borom biir bu rëy ba pare nekk jàmbaar ci lal bi. Li may wax borom, li may wax waxi xam-xam laa wax, lu leer naññ laay wax. C'est rare ngay gis borom biir bu rëy ci góor ba pare doon jàmbaar ci lal, parce que biir bu rëy dafay dem ba day jàpp, day wàññi kàttanu nit. Bii nag boo ko utiliser, muy góor muy jigéen, lu sa biir rëy rëy rëy, boo ko utiliser sa biir rës. Am na jigéen ñoo xam ne fi mu ne nii mënatuñoo sol lu am forme, mënatuñoo sol lu am forme ndax biir bu rëy. Mi ngi nii nag, ku ko utiliser sa biir rës. Foofu lañ ci yem.
Dëgg la, sëñ Cheikh, mu mel dañuy ñëwaat ci beneen produit bi nga xam ne wax nga ko, nga ne man produit bu ma indi rek essayé nañ ko sans effet secondaire, mooy li nga xam ne day joxe poids. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg yokk volume, bëgg amaat poids, bëgg amaat yaram. Ginnaaw bii wàññi biir la ñuy wax, mais bii am na ñoo xam ne dañu bëgg yokk seen poids. Nga ne góor mën na ko jël, jigéen mën na ko jël, waaye tamit mu ay gàncax. Gàncax googu itam bëgg naa tamit ñu waxtaan ci bu baax, surtout boo ci leeralee.
Waaw, bii ngay gis nii, bii garab bi ñu ko defaree mag ñi loppanti lañ ko daan wax. Loppanti lañ ko daan wax. Garab bi ñu ko defaree nii, bii di may yaram. Bu Yàlla dogalaa ñu am xale boo xam ne dafa xiiban, wala am ñu mag moo xam ne daa jóge ci feebar ba ñàkk yaram, bëgg amaat yaram, garab gi lañ daan defar di ko booleeg laax di ko ko jox. Bu ko jëfandikoo ay fan rek, da ngay gis ne maanaam yaram wi day taqaat ba yow bu fekkee xamoo ko, boo ko gisee doo ko xàmmee. Bii mooy loppanti. Garab gu naturel la, wexul, deful dara. Soo ko commencé utiliser di commencé gis résultat. Bu fekkee da ngaa jeexoon ak loo jeex-jeex, moo xam nga jóge ci feebar, moo xam lu la jeexloo, boo ko utiliser da nga amaat yaram ci lu amul sikki sàkk. Bu fekkee xale la tamit, lu mu xiiban xiiban, bu ko utiliser dana am yaram. Lu leer naññi la.
Te sëñ Cheikh, lii ci gàncax la bu amul benn effet secondaire.
Lépp gàncax la, lépp gàncax la, amul benn effet secondaire. Garab gi bu ñu la ko joxee, boo ko mosee rek di nga xam ne gàncax lañ la jox. Am na yoo xam ne nag duñ ko leeral ci biir émission bi, waaye garab gi ku ñu ko jox mu dugg sa gémmiñ, da nga xam ne gàncax lañ la jox.
Mbokk yi, sëriñ Cheikh borom Joni Joni, tabarkàlla, Cheikh Gueye, ñu koy santaat bu baax a baax ci disponibilité bi nga xamante ni, waaye itam ni ma ko waxoon rek, fan yëpp nekkoon ni itam ci tukki, ñu di ko sant tamit di nuyu waa diwaanu Mali bu baax a baax a baax, ni ñu ko waxee doomu Sénégal, waaye tamit waa Mali itam jox ko fa bopp lool. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 135 90 02. Boobu itam mooy numéro bi nga xamante ni fépp mu nekk ci diwaanu, maanaam diwaanu réewum Sénégal, moo xam sax numéro WhatsApp la, foo mënta nekk sax mën nga ko ceewoo. Waaye beneen numéro bi itam nekk numéro Mali, 00 223 91 27 25 83. Loolu mooy numéro bi nga xam ni ñi nekk ci diwaanu Mali ak la wër côté Mali yëpp, buñ ci jokkoo ak moom daa ngeen mën a rek jokkoo ak moom. Sëñ Cheikh, mu mel ni waxtu baa ngi dox, ñu ñëw ci wàllu estomac bi nga xam ni, sëñ Cheikh, lu sonal doomu aadama yi la, estomac. Waaye tamit damay ñëwaat ci jigéen ñi ci kanam tuuti, dinaa ñëw ci ñoom, waaye nañ ñëw ci estomac ulcère, ndax tamit ni ñuy wax doomu aadama balaa ngaa wax taar wala nes-nesi, maanaam foofu nga am wér. Ñu ñëw ci estomac ulcère bi.
Waaw, wér moom lu mu amul rek amul njariñ, parce que looy def lu ne rek wér mooy jiitu. Te estomac dafa nekk loo xam ne bari na ñu mu sonal fii ci biir réew mi ak bitim réew, ndax feebar la boo xam ne doomu aadama mën na ko yore toog ne ñum doo xam ba xam am na ko wala amu ko, fekk moom la muy yëg moog Yàlla rek ñoo ko xam. Te am na ñoo xam ne liñ dépassé ci fajum estomac daanaka mën naa tabax kër. Billaahi, daanaka mën naa tabax kër. Léegi nag ñun ki nga xam ne dafa am estomac wala ulcère ak lum ko sonal sonal, bu jëfandikoo pot bii bala moo jeex estomac am wér. Waxuma la dànk, waxuma la naan nii mu wér tey suba mu dikkaat, da koy wér, day wér pelek.
Mais jigéen ñi utiliser xam ne dañu bëgg kaani, moo xam kaani la, moo xam ak li ni mel, yooyu yëpp, sëñ Cheikh, dafa xaw a doy war de.
Waaye dama ne la lépp loo xam ne da ngaa demoon feneen ñu tere la ko ndax estomac bi nga amee, boo utiliser lii ba mu jeex wala balaa jeex, boo ko utiliser lu la tere woon mën nga koo lekk, day wér. Te bu wéree dootu ñëwaat ci sa àddina. Billaahi, lu leer naññ la. Lii meew lañ koy booleel. Boo koy booleeg meew di ko naan suba ak ngoon, sa estomac wér, denc yow ba set wicc. Waaw, te estomac nag li tax mu jar a faj Dafa bokk ci feebar, bu dee ci góor ñi la, dafa bokk ci feebar yi nga xam ne, ci ñeenti feebar yi nga xam ne dafay wàññi kàttanu góor, estomac ci la bokk. Waaw, estomac ci la bokk. Moo tax ku ko am fexeel mu wér. Waaw koy.
Mbokk yi, yéen a dégg noonu Serigne Cheikh Gueye borom Joni Joni, dégg ngeen li mu wax ci estomac. Képp koo xamante ni rek am na ko rek, da ngay fexe rek mu daal di wér, traité ko mu deñ. Sëñ Cheikh, mu mel ni dañuy ñëw ci taaru jigéen. Jigéen tamit nga génn laat leen li nga xamante ni yow dafa mel ni daal sa yoon wi da nga beral soxna yi, ndax daa nga dégg, dafa mel ni da nga dégg jëw bi. Taaru jigéen nga xamante ni carrément am na tamit loo xamante ni liggéey nañ, ndax bu ñu waxee Mali tam nee nga jar na sa gëstu lu ci bare, wax nga ko, leeral nga ko, te ñoom xam nañ leen ci wàllu taxaw ci yenn produit, surtout ci taaru jigéen.
Waaw, taaru jigéen bii, li tax ñu tudde ko taaru jigéen, jigéen taar da cay am solo. Yàlla nag mooy xool nu ko neex mu binde ko doomu aadama, waaye Yàlla suñ borom moo ne min kulli shay'in sababun. Kon képp koo xamante ne bii gis nga ne boo jëfandikoo loo xam ne lislaam bañu ko, sa taar yokk, loolu am nga ci droit. Taaru jigéen bii nag, li tax ñu tudde ko taaru jigéen, boo ku koy utiliser day yokk sa forme. Li commencé ci kaw ba ci suuf, forme noo ko bëggee rek, day yokk say hanche, yokk sa dënn. Am na loo xam ne nag duñ ko tudd ci émission, mais képp koo xam ne da ngaa bëgg forme, li commencé ci kaw ba ci suuf, boo ko utiliser da nga am forme ci li amul sikki sàkk. Te li may wax, te li ma waxoon laay waxaat rek, boo ko utiliser, boo gisul li ma la wax, boo ñëwee ma delloo la sa xaalis. Fii lu leer naññ moo fi ne, lu ñuy làmbatu néewu fi, lu leer naññ fi ne. Billaahi.
Jërëjëf sëñ Cheikh, waxtu bi dab nañu, waaye balaa mu ñuy dab dañuy ñëw ci ndoxum siti bi nga xam mooy ndeyu jàngoro bi, hémorroïde. Sëñ Cheikh, gis nañ ko fi loo xamante daf leen sonal tamit nga ciy traité. Daanaka nee nga yow ci wàllu paj, daanaka daf la jaral lu ne, jaral la nga gëstu ci lu ne, te di ko jox askan wi tamit di leen jàppale. Wàllu hémorroïde, bu ñu waxee hémorroïde ne ndoxum siti ak li mu làmbul.
Waaw, ki nga xam ne dafa amee ndoxum siti ba ndoxum siti bi jéggi dayoo, moo xam luy génn ci kaw la, am na ñoo xam ne seen karaw day ruus, am ñoo xam ne fu ñu toog di wokkut. Ndax léeg-léeg nga toog ak nit ci buntu kër sax, mu ne la ma dugg ci biir kër gi, nga defe ne day tuur ndox, fekk day làqatu di wokkutu. Loolu lépp am na ci ndoxum siti, parce que ndoxum siti fi mu mën a jaar ak doomu aadama dafa bari. Bu dee ci góor ñi la, ndoxum siti dana dem ba wàññi seen kàttan. Ndoxum siti bi nag, boo ko amee ak lu mu metti metti, moo xam góom yu génn ci sa yaram la, bu fekkee dañ bu lañu laa jox garab gi dañ lay laaj. Bu dee ndoxum siti bi dafa génn, danañ la jox looy naan, jox la loo xam ne da nga koy diw ci kaw. Boo ko ci diwee, loolu génnoon day duggaat. Garab gi ñu lay jox nga koy naan nag moo koy faj ci biir. Traitement bi 24 jours la. Soo ko utiliser, ndoxum siti denc yow ba set wicc ci lu amul sikki sàkk. Bu dee hémorroïde bi noonu, hémorroïde bi génn ak biy dugg ñoo ci yem. Ki nga xam ne dafa am hémorroïde buy génn, danañ ko jox lu muy naan, jox ko loo xam ne da koy diw ci picc bi. Bu ko diwee ci picc bi 3 fan, picc bi day dugg, mu continuer di naan garab gi. Su ko defee 24 jours, hémorroïde am dina wér pelek ba du ko yëgati fenn. Xam nga samay mbir amul ngay nga dànk ko nii wala nii suba mu ñëwaat. Buñ la joxee garab gi, wax la ni nga koy jëfandikoo, boo ko jëfandikoo noonu day wér, day dañ ci yow ba set wicc ci lu amul sikki sàkk. Waaw.
Sëñ Cheikh, dégg ngeen mbokk yi, mooy sëriñ Cheikh Gueye borom Joni Joni. Moom nee na ay mbiram moom amul ay dana baax, moom faj mu wér la xam, faj ba mu ne plek. Sëñ Cheikh, waxtu bi moo ñu dab, waaye nag xam naa dañu lay bàyyi nga tëjee ko rek, même bu dee benn simili, ndax daanaka benn simili sax la ñuy wax nga may ñu ko, muy milieu bi nga xam ne tey nekk ngeen ci, muy wàll yi ngeen féete ci wàllu paj. Gis nañ jamono ji nga xamante ni parfois seen milieu bi amoon na tuuti yëngu, ay tontante, te loolu yaakaar naa ni loolu war nañu mën a gën a delluwaat, jàmm gën a mën a sax, muy ñaar ñi nga xamante ne xëy na dégg nañ réseaux sociaux yi tey, bu site bee demee jox ko ñee tamit site yi tontu, mu nekk loo xamante ni ñun jàmm la ñu xam daal. Lan ngay wax milieu bi nga xamante ni tey si ngeen toll?
Waaw, milieu bi moom bu ma ci doon wax, dama lay wax ne yëngu na. Ñun nag duñ ne kii moo wax lii wala kii moo def lii, loolu du suñ cër. Waaye li ma la mën a xamal mooy jàmm kenn mënu koo ñàkk. Ku ko ñàkk sa kër di nga ko wuti ci mbedd mi, ku ko ñàkk ci réew mi nga dëkk di nga ko wuti ci réewum jàmbur. Kon milieu bii ñu nekk, nañ fexe muy am jàmm, di dox jàmm, di wax jàmm. Ndax maa ngi nii toog ci jàmm ji info. Kon xam nga ne jàmm ci la lépp ne. Bu jàmm amutoon, jotaay bii du am, du ngeen ma seet si, du ngeen ma dalal. Kon jàmm ci la lépp ne. Di ci profité waale di ñaanal jàmm ji info, suñ borom yóbbu ko ca kaw a kaw a kaw ba mu doon ay télé télé. Ndax jàmm daal ci la lépp ne. Tur wi rek, turu site bi rek wane na ko, jàmm ci la lépp ne. Tubaarkàlla. Waaw, li ñuy tàggatoo mooy tàggatoo bu du tàggatoo rek, ndax comme Yàlla dogal na yéen su toujours da ngeen ñuy soxla, askan wi di ñu soxla, kon mënunoo tàqoo. Dañuy ñaan suñ borom def ci réew mi jàmm, def ko ci àdduna fépp foo xam ne doomu aadamaa nga fa, Yàlla na fa Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla sàmm aar la, Yàlla ñu Yàlla defal li gën ci ñun te dëppale ko li ñu gënal. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, ci dal bi Tey wi yar wi, waaye itam ni ma ko waxee itam, bëgg li muy def loon di ndaw, waaye itam ku ragal suñu borom tam di ko doxalee ci wàllu liggéey bii nga xam ne si la nekkee tabarkàlla, muy Sëriñ Cheikh Gueye borom Joni Joni tabarkàlla. Ñu di ko santaat bu baax a baax. Ni ñu ko waxee itam, doomu réew mi la, doomu Sénégal, waaye tamit ngeen ni mu ko waxee itam, bëgg dëkk ba nga xam itam di Mali, waaye itam di jëflante ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, di sàkkuwaat xam-xam. Dégg ngeen ni mu ko waxee, day sàkku ba léegi xam-xam, ndax li lépp rek ngir rek bu ko indee ci askan wi rek mën kee am résultat, borom Joni Joni. Kon ñu koy santaat bu baax a baax. Mbokk yi, numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi. Yéen ñi ko yittewoo rek, mën ngeen ko woo ci numéro personnel am, 77 la, 135 90 02. Am na WhatsApp sax, wala numéro bi nga xamante ni numéro ca diwaanu Mali, 00 223 91 27 25 83. Di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawféex ak taysir ak najaaxa, defal ko saxab daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi, sa borom bi itam di ko ci defal ndam ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi la woon ak Mouhamadou Lamine Muntaqa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute.